Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asana xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sërmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba bu mag ba, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoo islaam, di am mbégte di ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñu ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag mooy sunu 300 jotaay ak ñeent. Sunu salaatu nag mooy alfu alfi salaatin wa alfu alfi salaamin alayka ya Ahmad. Siixa bi lañ fas yéenee ànd ak yéen. Alfu alfu, xam nga ci loxo mooy million. Kon million julli Yàlla nekk ci yonente bi. Waaye bu dee fii nag ci siyaaqu du'a wa salawaat, duñ ci namm al addu riyaadi yi, lim bi nga xam ne mathématique la, waaye lu bari rek ak bari ak màggal rek ci riyaa yi lañ ci bind. Mooy julli goo xam ne mu ne fi koo takk, mu ne fi koo lim. Julli nag, julli Yàlla ci yonte bi mooy assanaau alayhi fil mala'il a'la, mooy Yàlla di ko tagg ca almalul a'la ak di sàkku Yàlla yërëm ko ànd ak màggal ko. Waaye alfu alfi salaamin moom itam million. Assalaam nag mooy ñaanal yonte bi Yàlla musal ko ci lépp luy manquement ak gàkk-gàkk, sàmm ko, aar ko àddina ak alaxira. Alayka, kon na nekk ci yow yonte bi, yaa Ahmad, yow Ahmad. Woo ko ci turam wu tedd wii di Ahmad, muy tur woo xam ne rot na ci Alquran ci sortu Safi aaya 6: wa mubassiran bi rasulin yaati min baxdi ismahu Ahmadu. Muy tur woo xam ne dafay tegtale cofeel ak xusuusiya. Kon gis nga salaatu gi, salaatu gu am solo la. Kon yow Yàlla daal na nga julli ci yonent bi, julli gu amul àpp, julli goo xam dafay bari lool. Moo tax mu ne alfu alf, nga xam ne million la. Kon am na solo moom salaatu gi. Teyit salaatu gu am solo la ci baaxuk suñu borom. Saa yoo ko waxee benn yoon, day mel ne julli nga ci yonent bi million, sëlmal ci moom million. Te yonent bi saa yoo sëlmale ci moom benn yoon, sun borom delloo ko ruuxam, mu delloo la nuyoo. Te baril julli ci yonent bi day tax ñu jéggal say bàkkaar, yëkkati say daraja, yëkkati say daraja, dolli sa cofeel ci yonent bi, wuñ ñu say njàqare. Te siixa bi moom xam ngeen ne siixa boo bari la, ndax alfu alfu mooy million nga julli ko ci yonent bi, waaye million nga nuyu ko yonent bi, moom itam mu fay la nuyoo. Tur wii nag di Ahmad, tur wu am solo la. Dafa ñëw ci wasnu afala at tafhid at tafdil, mooy ki ëpp lu muy cant boromam, waaye mooy ki gën a yeyoo cant ci mbindeef yi. Kon ñëw na ci Alquran, sun borom bégalee ko yonente yi ko jiitoon: wa mubasiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmadu. Kon Ahmad mooy ki yeyoo cant, waaye ki ëpp lu muy cant sunu boroom. Ahmad mooy ki gën a sant boroomam, waaye moo gën a yeyoo cant ci mbooleem mbindeef yi. Yonent bi moo gën a mat ak cant, moo tax ñu tuddee ko Ahmad, waaye moo ëpp lu muy ak cant ak delloo njukkal boroomam. Moom lañ sant ci kaw suuf, sant ko ci asamaan, mooy kiñ sant fa Yàlla, sant ko ca yonante ya, sant ko ca malaaka ya, sant ko ca mbindeef yépp. Kon Ahmad mooy dafay junj maqaamu nabi ca almalawul ahla. Kon Ahmad moom lañ ko tuddee ci asamaan, waaye Muhammad moom la tudd ci suuf. Kon Ahmad dafa boole ñaari maanaa: mooy ki ëpp li muy cant ci mbindeef yi, waaye ki gën a yeyoo ci mbindeef yi ak cant. Kon siixa bi daal mi ngi noonu: alfu alfu salaat wa alfu alfi salaam alayka ya Ahmad. 1 million de prières et 1 million de salutations sur toi, oh Ahmad. Wassalaamu aleykum.